Nga gis fa loo xam ne peut-être doxul, nga jàpp ni yow war nga ko mën a changer, nga ñëw proposer nit ñi ni ah, lii laa am pour changer dëkk bi. Yaakaar naa ni loolu boo ci nekkee dëgg dëgg neex Yàlla, mënul ànd ak violence, mënul ànd ak, parce que violence fu mu am dëkk bi nga xam ne tey jii moom nga bëgg a defar, su fekkee ni da ngeen di xeexoo, di sànnante, di toj ay oto, di yàq ay édifices yoo xam ni dëkk bi ñoo ko moom, mais même yow soo ko jëlee ci coono nga koy jël, ci coono nga koy bëgg a defar. Donc nag ñun waa Tëngéej, Yàlla dimbali nañu ba coono yooyu nga xam ne tey amu fa bëri.
Loolu amu fa. N'empêche am na ci yenn localité comme ni nga ko waxee ak kàddu yu ñagas yi. Gis nañu peut-être la sortie Ousmane Sonko fa nga xamante ne moom mooy Guédiawaye, kàddu démb yi Aliou Sall yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko, saxam waat di wax ne programme am dañu ko plagier, dañu ko def plagiat. Kàddu yooyu nga xamante ne également am na ci diggante ñooñu nga xam ne dañu leen a jàppee ay kàngam ci politique, est-ce que loolu nga doon xaar?
Waaw, loolu kenn xaalu ko, mais xam nga tey jii bu Aliou Sall waxee sax, basu Aliou Sall moom mooy gën a xaw a bett nit ñi, parce que Aliou Sall ñëpp dañu xam ni moom ñëw na Géejawaay, Yàlla dogal mu liggéey fa liggéey bu mucc ayib boo xam ni may na ko mu gañe fa ba terminer mandat bay wutaat beneen mandat bu bees. Tey ku mel ni Ousmane Sonko mu ngi laaj commune Ziguinchor. Man dama jàpp ni yow soo nekkee ci campagne électorale, ñëpp ñu ngi dem ci seen commune yi, moom mu bëgg a jël otoom di wër Sénégal.
Mais leader yi ñu ngi dem soutenir également yenn candidats yi.
Te D'accord naa loolu, mais xam nga lan laa d'accordul? Tey ku mel ni Ousmane Sonko yeekatu fitna la. Il faut que nit ñi nangu ko. Nit koo xam ne yow saa yoo waxee sa gémmiñ génn leen xeex ngay wax mortal combat, diw sàcc la. Koo xam ne dafa am doom, am jabar, yori famille, nga taxaw joxoñ ko ni ko sàcc la. Dafa dem Géejawaay ni Lat Diop sàcc la, waa ji sàcc la. Xam nga yooyu dafa nekk loolu xaaruñu ko ci moom. C'est quelqu'un si yow moom il est appelé à être un jour président du Sénégal. Est-ce que comprendre la? Yor na njabootam, yor na ay doomam. Nit ki nga xam ne mu ngi nekk di campagne électorale, yow mën nga ñëw rek ni sama candidat, man opposant la, voté leen ko, ñii fi nekkoon nii téye nañ dëkk bi, yàq nañ ko, Samba Ndiaye pata ba, mais sàcc la. Xam nga loolu soo ko waxee nit, wala man en 2024 damay nekk président, dama leen di tëj kaso, yéen a nekk la borom ma cay fanaan. Man sama wax nag du ma ko yërëm. Man j'ai rien contre la personne de Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko
Mais am na sañ-sañu dem ci ay candidats yu mu bokkal coalition pour apporter leen peut-être main forte parce que candidats yu bari ñu ngi def loolu.
am na droit dem am na droit dem may leen soutien.
Waaw.
Mais amul droit wax nit ñi sàcc lañ. Moom moo ngi ni ay at a ngi nii liggéeyul, mu ngi dawal oto yu cher. Nit ñi buñ ko toppoon di ko gëstu mën nañu wax sàcc la. Xam nga nit ki am famille am, am jabaram, yori doomam, yori njabootam, bokk ci nit di def politique, mais nag mënoo ñëw ni ko sàcc nga.
Waaw, mais déet waay.
Soo ko waxee sàcc nga, dalay day riposter.
Muy débat boo xam ne ci côté yëpp, ah, ci côté yëpp, ndax gis nañu kàddu yi nga xam ne également Aliou Sall yëkkati na ko.
Non, Aliou Sall dafa riposté, dafa am lu ko luñ ko wax, dañ ko tooñ mu fayu.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Parce que te yàgg nañ Te noo xaaral rek, yàgg nañ ko tooñ te du tontu.
Ak débat bu baax aussi, ah.
Yàgg nañ ko wax Aliou 400, man fekk na ma fi, yooyu yëpp fekk nañ fa. Mais Ousmane Sonko moo war a arrêté di wër di ji ñi ñi sàcc. Moom moo dàq sàcc ñëpp.
Alors dinañ ñëw ci leneen loo xamante ne war nañu ko waxtaanee également.
Voilà.
Mais Mérico, fi nga nekk muy commune bu Rufisque Nord, violence bi bu ñu ko dee wax tey, lan moo fa am ci campagne bi mu dooree ak léegi?
Nord.
Li ci des bëriwul, fii ak àjjuma campagne bi jeex. Boo doon def bilan bi, campagne bu apaisée la ñu fa gis wala?
Waaw, bu ñuy xool Fatou, mbégte la ñu am, parce que boo xoolee nord moo gën a dense. Di wax ne buñ ne violence dañ xalaat Tëngéej, mais ren Yàlla dimbali ñu ñun nord bi, mooy li ko suma yaay waxee léegi, mu wax bu rafet. Dafa am loo xam ne après ñun fa lañ jëm, lu jar a bàyyi xel la. Comme léegi mu ngi tàggee benn mbokku apéristam mu génn àdduna, di ko wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Parce que aussi bu ñu xoolee ne lépp lu ko waral lenn la, mooy defar. Ku nekk bu jugee, man je pense bien que ni ñëpp loolu moo leen tax a jug. Bu la sa commune taxee jug pour nga defar ko, defe naa warul am violence, parce que boo yàqee rek yàqal nga commune bi. Man tey bu ma sàndee sama maman wala su may militant sànni ko, donc dama yàqal nord. Donc loolu souhaité wuñu ko, diglewuñu ko. Te ki ñu àndal di liggéey di sunu papa Alioune Fall Mar, monsieur le maire, ma koy saluer de passage, ak la grande coalition bu ma nekk di Bougane. Boo xoolee tey ñun suñu papa jàngal nañu ci politique, mine de rien, un mois bul wax lu ñaaw, bul def lu rafetul, parce que si liggéey la ñu fekk nord boobu. Tey on est président d'ASC, ku ne ASC ne violence. Te Tëngéej am na fi la fois passée, récemment, yàggul ci stade, am na taxawaay bu ñu fa taxawee di wax ne doomu Tëngéej kilifa la ci biir Sénégal.
Il faut que les gens ñu retourner waat, parce que commune bi nga tudd, commune nord, tey boo xoolee fa la PDS juddu, kër suñu maam Gabin Gueye. Tey am na yoo xam ne ñun nord, tey boo xoolee commune bi ñor presque, boo xoolee li ANDS génnee, mu ngi nekk ci 116 000 habitants aujourd'hui même. Noo gën a dense, mais dara yëngoogul.
Maanaam tout est calme, tout yéen a ngi def lépp dans la
Ñu ngi daje l'autre jour, daje naag suma grand Seydou Diouf, on s'est salué, daje keneen ak keneen, te ñu ñëpp dëkk. Mais xale yi, franchement, man gisuma ko fa. Te ñun si loolu la ñuy dox. Dañuy
woote. C'est très important. Et c'est très important. Alors madame Cissé, ça veut dire que Tëngéej te déglu na l'appel des religieux, société civile, ci jàmm bi nga xam ne ñu ngi ko bëggoon ci campagne électorale bi.
Waaw, man yaakaar naa ne Tëngéej amorcé nañ dynamique boobu depuis 2014. Parce que 2014 am na ñu demoon doon jongante ñoo xam ne ni quand même officialisé wuñ ko woon, mais amorcé woon nañ ko, charte de non violence boobu waxoon nañ ko. Man ci loolu la doxantu, ci loolu laa gëm. Dama bokk tamit ci ay kuréelu jigéen yoo xam ne yii ne ñun artu nañu depuis le mois de novembre, depuis le mois de novembre ak décembre, di def ay séminaire, di waxtaan ak toutes les investis, quel que soit le bord ak coalition bi, pour wax leen ne nañu def suñu kéemtalaay kàttan ba buñ ñu dugal ci logique bu violence, duñ ko nangu, parce que après suñu doom yi ñoom ñoo ciy pâtir. Nga may ma rek, au-delà de la charte de violence, man am na beneen affaire boo xam ne pour man dafa am solo, mooy ne tey jii en 2022 mënuñu ne dañuy nekk futur maire di jara jël les destinées d'une quelconque commune wala de la ville à Rufisque, ba pare di jël mur yi di ko peinture ak di ko inonder ay këyit, di badigeonner, di salteel.
Maanaam nga taf sa affiche, keneen ñëw tafaat ci wetam wala mu yàqate ko.
Waaw, dañuy tooñ miiru jàmbur yi.
C'est une forme de violence.
Waaw, et c'est une forme de violence Souvent dañuy wax naan fighting nii la ñuy xalaat ne violence la, mais boobu tamit ci la bokk.
boo xam ne ñu ngi koy teg yenn candidats yi.
Parce que ñu ngi agressé environnement bi, te loolu donc nañ ci bàyyi xel. Man xeexoon naa ko en 2014. Wax dëgg Yàlla, def nañu le maximum pour bañ a taf. Souvent ce sont nos militants même qui disent: waa man bu ma neexee ma taf sama buntu kër. Ah là ñun on est désarmés. Je dis ah, lu leen neex def leen, mais en tout cas rafetlu wuñu ko ñi koy def, parce que pour ñun violence la que comme bi am. Bon, maintenant nag démb jaar naa nord, man dangu laa juddoo, jaar naa nord, tase naa ak convoi yu bari jóge Daaru Rahman. Effectivement, tout est calme, sant Yàlla bu baax. Di ñaan rek dynamique boobu ñu nekk.
Ngeen continuer.
Vraiment nañ ci continuer ba le 24, ñu bañ a dégg bopp bu toj wala paaka bu génn wala jaasi bu génn, parce que il y va de la crédibilité de tous les candidats.
Et de la ville même de Rufisque. Alors Rufisque bi ngay xëccoo, soxla woon nañu fi peut-être yeneen candidats yi nga accepté ñëw, Mame Gor, même si ki nga xam ne moom moo fa jiite coalition Benno Bokk Yaakaar, li ko téye wax na ko.
Exactement.
Booy bu ñu waxee Mame Gor, xel yëpp dañuy dem ci proche président Macky Sall. Président Macky Sall teg liste, ne liste bi ma teg, Ismaïla Madior Fall moom mooy jiite la liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Yow nga taxawal beneen liste, nekk candidat ci li nga xam ne moom mooy defar gox Tëngéej. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu li ko waral moom mooy benn, man Macky Sall suma xarit la. Mu koy wax fii si télé bi, ñëpp xam nañ ni Macky Sall sama xarit la, mais man bokkuma APR, du ma APR. Te tamit man dama jàpp ni kenn waruma tànnal sama maire. Tëngéej laa juddoo ba toll nii, aujourd'hui j'ai presque 50 ans, donc dama jàpp ni kenn waruma tànnal ni ma kii moo war a nekk sa maire. Tëngéej laa juddoo, je suis un fils de Rufisque. Ñun ñi ñëpp xamante ne kii sama grande sœur, kii sama jarbaat la, donc ñun ñëpp benn lañ. Mais man dama jàpp ni kenn du ma tànnal sama maire, te ñun ñu juddoo ba léegi.
Mais même ñi accepté aussi Tëngéej lañ juddoo.
Waaw, d'accord, mais dama ni ñi accepté ñooñu mën nañu accepté, parce que ku nekk xam nga kenn ku nekk yow sañ-sañ bi nga am, mun nga may keneen tamit mu am sañ-sañam.
Bien sûr.
Man Macky Sall ñoo ànd, dama koy défendre, dama koy jàppale, dama koy def tout.
Mais man bokkuma APR tamit, ñoom boole wuñ ma ci seen yëf tamit, man ma tamit dugguma seen yëf. Te tey ji jàpp naa ni tey man du ma noonu Macky Sall. Su ma gañee daf koy arranger rek, parce que tey jii ñun Tëngéej la ñu juddoo ba toll nii. Tëngéej a été toujours dirigé par des politiciens. Gisuñu benn avancement ci Rufisque. Boo waxee dafa salté, insalubrité totale moo fa am. Xam nga, éclairage public amuñu ko, am problème mu assainissement, am littoral boo xam ne utiliser wuñ ko. Est-ce que comprendre na? Marché bi ñëw, xam nga, yàq dëkk bi. Kii rue bi mu dëkk tey ji Tëngéej mooy rue bi gën a rafet comme Champs-Élysées, mais tey mënuñu ko utiliser parce que y a des commerçants partout.
Sama réew amul commerce.
Xam nga lu ma la Xam nga lu ma la, non, c'est la vérité, comprendre la.
Sama côté.
Donc nag tey
Moom nanguwul lool de, riwam bu ko kiiwal de.
Waaw, non, d'accord, moom d'accord, mën na ko bañ, mais man xam naa ni rue boobu tey jii rue la boo xam ni waroon nañ ko mën a exploiter, noo xam ni tey jii lu bëri mën na fay xewee. Mais nii mu mel nii tey jii, fu nekk marché yi tojoon, Caaro yi tojoon, Géejawaay yi tojoon, Tëngéej tey amatul, ville de Rufisque amatul, fépp dañ fay jaayee. Est-ce que comprendre la? Donc nag yooyu il faut que ñu jël un véritable fils de Rufisque koo xam ne tey politique du métier, mu ñëw changer ko. Loolu la. Te tamit yow xam nga ni tey jii depuis acte trois am ba léegi nii, état ni mu daan def di jàppale yenn mairie yeeg yooyu, un maire il faut nga nekk quelqu'un boo xam ni am nga réseau, am nga ay relation si biti, mën na dem jële si biti indi si biir. Te loolu ñun Yàlla may
Mais réseau, yow da nga jàpp ne yaa ko ëppale Ismaïla Madior Fall?
Ah.
Ministre de la Justice.
Ah, am na lu mu ci am de, waaye man Waaw, moom waaw, mais am na lu mu ci am.
Bu ko nekkoon ay jamono.
Xam nga tey jii nit ki doo taxaw ni ko maa ko ëppale lii. Waaye xam naa ni daal man au moins ci yi ma am ji xam nañ ko. Te tey ji jàpp naa ni man ci 10 dernières années yi Yàlla dogal nañ ci, bokk naa ci jeunes yi nga xam ni lépp lu ñu am Rufisque lañ ko indi, lépp lu ñu mën ñu ngi koy jàppale askan bi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo dëkk, ñoo nekk. Donc nag tey man mënu ma wax ay compétences Ismaïla lii la mën wala mënul lii, parce que moom toogul fii, comprendre la. Man maa fi toog tey, bu toogoon loolu dinañ ci mun waxtaan. J'ai beaucoup de respect nag pour lui, aw maag moom benn xaar ma Yàlla, comprendre la. Mais jàpp naa ni daal man je suis le fils authentique de Rufisque boo xam ne maa fa juddoo, yeroo fa, màgge fa, sangu ci géej gi, dara ci canal bi, sàcc mango, xam dëkk bi. Ñun ñoo war a defar suñu dëkk. Moo tax ma jóg laaj ville de Rufisque.
Te dëkk bi dafa bëri yu fa am yoo xamante ne doxalin bi neexu la ci gestion bi nga xam ne moom moo jiitu. Ba tey ñu dem
Parce que tey jii boo xoolee mairie Tëngéej tey jii, man du ma man d'accord ma, chaque jour da nga koy dégg, y a combien de gens yoo xam ne tey ñu ngi fayee ko salaire ci mairie bi te duñ fa xëy. Liggéeyuñu dara, dañuy kii. Parce que tey jii boo nekkee candidat di wut, da ngay gis ñu bëri ñëw ànd ak yow ni la pour boo faloo nga embauché ma. D'accord, man su ma jëlee mairie bi du ma dàq kenn de, waaye ku xëy siwul doo fayee ko, parce que xaalis bi ñu leen di fay mun nañ ci defar tali, mun nañ ci jàppale les étudiants. Da ngay gis ku jàng ba am bac dem université, passe moo koy tax ñu dàq ko école. Parce que tey jii bu fekkoon maire bi jël na en charge, jël benn immeuble fii à Dakar boo xam ne booy yi ku ci am bac boo ñëwee foofu mën fa fanaan wala yooyu di jàngi, wut benn loolu maire bi mën na ko jël en charge ci salaire yooyu nga xam ne ñu ngi koy jël di ko jox ay.
Mais loolu maire bi def ko soutenir ses étudiants.
Gisuma ko, gisuma ko, dégguma ko, parce que man mii am naa ay étudiants yoo xam ne xam naa leen sax tey jii ñu bokk ci yeneen candidat, nekk ci yeneen liste yoo xam ne man maa ngi jàkkaarloog ñoom, yoo xam ne bi ñu nekkee université man dama leen doon jàppale man mi comme la wax. Donc nag man gisuma ni maire bi loolu mu ngi koy def, comprendre la. Tey jii Tëngéej boo jëlee oto, sa oto boo ko taalee, soo yeggee si juuti bi fi ñëw juuti bi, boo xoolee dafa lëndëm, dafa lëndëm trop.
Muy défaut d'éclairage public.
Boo xoolee benn hôpital lañ am, parce que beneen kii bi dispensaire bi district de santé la. Mais boo xoolee am na ay quartiers yoo xam ne yu nekk ci biir Tëngéej, ay quartiers yoo xam ne bi mu juddoog léegi ça fait plus de ay 20 ans, 25 ans, mais da ngay gis ay nit yoo xam ne sax bu ñu am doom si mbedd mi lañ koy amee, ci dëkk boo xam ne mu ngi jege à 20 kilomètres de Dakar. C'est pas normal. Donc nag un maire dafa war a nekk xale buy jóg du jàpp ay omum, nekk jeune, dugg xam li xew si dëkk bi, defar dëkk bi. Loolu moo ñu tax a jóg.
Alors Alors dégg nañ la, Mame Gor.
voilà.
Madame Cissé.
Waaw.
Ngeen jàkkaarloo ak ay candidats yu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Déjà bu ñu ñëwee rek ci coalition Benno Bokk Yaakaar Tëngéej, dafa xaw a jaxasoo sax ci xelu nit ñi, ndax ñoo xam ne ñoo bokk benn coalition, maanaam di xëccoo benn ville, taxawal ay liste parallèle. Mën nañ ci tudd Seydou Diouf, mën nañ ci tudd Albert Ndoye, mën nañ ci tudd Ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne même si peut-être weñaar nañ seen loxo ba amaana sax ñu nangu.
Am na Souleymane.
Ñu nangu.
Am na kii, am na Doudou Maïssa.
Mais Souleymane Ndoye créé wul liste parallèle quand même. Nangu na Doudou Maïssa.
Non, bokkoon na si ñun ñu woo ko mu daw.
Souleymane Ndoye.
Bokkoon na si ñun ñu woo ko mu daw.
Dañ ko woo mu daw.
Sama sœur boo ko convaincre.
Waaw, de toute façon Souleymane Ndoye rejoindre na quand même Ismaïla Madior Fall, rejoindre le choix du président Macky Sall.